Dimbali amateurs yi ñu gën a gis seen bopp ci làmb. Léegi làmb metti na ak heure bi làmb di jeex, comprendre nga, yu bëri folklore yu bëri yu amoon ci làmb tey dañ ko dindi.
Pourtant nag bu ñu waxantee dëgg, saison passée yooyu yëpp ci la dugg, mais gars yaa ngi dem ci saison bu bees te kenn waxtaanul ci loolu.
Amatul.
Am na aussi beneen aspect bu moo bëggoon ñu waxtaanee, muy affaire wu face à face yi. Vraiment mbëri ni ñuy ñëwee léegi ci face à face yi, di déshonorer contrat yi, di xeex, di xuloo, loolu taxul sponsor yi
Waaw, di xeex.
Mais loolu
vraiment ñëw ni ñu war a ñëwee. Donc tey man jàpp naa ne yooyu dafa war a jeex.
dafa war a jeex.
Mais est-ce que aussi jotul ñu changer méthode de face to face yi? Parce que face à face yi, depuis làmb am ba léegi, méthode yi même pratique la ah.
Man de changement ma ci gis leen rek la. Mbër mu nekk ñu fekk sa gox. Boo amee say mbokk rek ak say fans ak say supporters, doo xuloo, doo xeex.
Duplex wala triplex.
Te li nga wax ñëpp daañu ko dégg, daañu ko gis. Mais boo leen bëggee boole ci benn pukkus bu ndaw, centaine de personnes ñoo ëmb leen, ñii dugg, ñii dugguñu, ñii xaar ci bu dugg, ñu génn sax ñooy xajamal.
Waaw,
Loolu moom war naa mën a dañ quoi.
Mais ñiy xaar ci bunt bi ay xeer dañuy yor di sànni,
Ak it loo
ay xeer, ay xeer.
di toj ay oto, ah, di def ay waame, di kar oto yi di sànni.
yor, ak it loo yor ñu jëm ko yóbbu.
Ah, mais loolu.
Man mi face à face am na 2STV, mbër bu mag la doon fi bëree, mais ma yor sama moto di ñëw, avant may egg ci buntu 2STV rek, Yàlla ma dimbale, mais sama moto dañu ko doon nangu
Waaw.
Waaw,
ndax mbooloo bari bu fa nekk boo xam te ne kenn mënu leen téye, kenn mënu leen canaliser.
Non, face à face léegi moom
Te
te image yooyu du image u làmb.
Billaay walaay.
non, day yàq làmb sax.
Day yàqal làmb ba pare. Tey ñu bëri ñu koy def ay rax lañu, làmb sax taxu leen a jóg.
dama la
Waaw, mais tey bu dee tey ku mel ne Thiam wala tey ku mel ne tey suñu papa Ndiouga, tey dimanche jot nga leer nga ni kii làmb dong moo ko tax a jóg. Tey mu préparé këram, def li muy def lépp, sol lu rafet, ñëw esat, da nga koy xool, da nga ciy gis sa bopp, da ngay xam ne kii làmb ko tax a jóg. Mais tey ñiy def loolu billet sax duñ ko am.
Duñ ko am.
bii.
Ñoom yàkkamtuwuñ lu dul làmb ju toj, comprendre nga, ba ñu profité ci def li ñuy def, yaa ngi dégg, après léegi ñu bàyyi turgee ak làmb. Mais pour man gars yi war nañoo gën a mën a rek dimbaliwaat promoteurs yi, comprendre, surtout promoteurs yi ndaw yi.
En tout cas ay jàmbaar lañ de.
Waaw.
Mais nag pourtant li Thiam wax dëgg la, mais nag aussi am na lu ci am.
Li père ñu ko wax rek.
Gis nga daaw bi ministre de l'intérieur waxee ne 18h30 la ñuy siffler grand combat. Donte métti na ci promoteur yëpp, ñun ñëpp dañ ko doon kaas, parce que loolu aussi dafa dévaloriser tuuti làmb ji, culture bi ci doon am ak ambiance beeg yooyu.
Culture bi ak aare bi, waaw.
Mais nag booy xool bi loolu amee ba léegi, làmb ji teel a tas, amatul agression.
Mais loolu mooy,
Waaw, guddi
Loolu tamit aussi nañ ko wax.
waaw, non, loolu moom man dama si musa d'accord.
Waaw.
Man bi may nekk xale dama daan dagg jóge caare paas ba stade Iba Mar, ay Moustapha Gueye, Dame Souguer, li ma la yàgg na bu may gën a nekk xale. Mais lamb danaan jeex sax muy leer nañ nga ñibbi te problème doom coow doom xañ na peut-être génération yi bokkul.
dëgg la. Boobu nag combat yu ndaw moo naan quatre
Waaw.
Waa trois combats, waaw.
combat la am ak grand combat bi muy
Waaw,
Gën koo bari siis, waaw.
cinq combat.
moo daan am, mais
5 heures mooy ñu soufflé, 6 heures gars yi génn lamb ji.
Boobu mbëri barewuñu woon nii
voilà, mu leer nañ
Waaw,
aussi.
Même soo xoolee Balla Gaye Yékini sax, Balla Gaye Yékini 22 avril 2012, làmb ji jeex na lu yàgg ñu soog a nodd timis.
bëriwuñu woon noonu, amateur yi civilisé. Waaw, xool loolu, coow du am, problème du am.
Jeex na lu yàgg ñu soog a nodd timis.
mais seetu contrat yi daal moom.
Waaw, yi fay am moom rafetul quoi.
Non, foofu moment règlement bu sévère moo fa war a am, règlement bu sévère.
Diplex rek.
Mbër mi buy ñëw face à face, moom la ñu woo ak benn accompagnant am ak manager am, jeex na. Bu ko keneen topp, bu ko keneen topp kase.
Mais bu signé, mais ñi leen di topp du leen ko sax yëgal.
Bu ñëwee ci biir face à face, boo xeexee, règlement bi dal sa kaw, ñu daggal lu méttee méttee. Mbër bëggul ku laal xaalisam.
Waaw, dagg bi moom
Waaw,
Bu safee rek gars yi bàyyi ko,
waaw.
non.
Parce que man munu ma comprendre ñu fay mbër mi ay millions.
bu safee gars yi bàyyi ko.
Waaw,
Man fayuñu ma dara.
Waaw
Man maay jël sama xaaj di ko def ci mbër mi ba pare ñëw bëgg a rayante. Ba pare wala sax yow ngay influencer mbër mi naan ko non, sa adversaire am na lu mu yor, njëkku koo dóor wala dara.
Loolu lépp ci ñàkk xam sa bopp la rek.
waaw, këpp nga lii, këpp nga lii, ah.
Te bàyyi sa yaay ca kër ga, bàyyi fa sa jabar, bàyyi fa sa sœur, añal ñoom ba regg, naan attaaye, sol
Waaw, xam nga, waaw. Waaw, am na yo
Waaw,
solu rafet, ñibbi si gannaaw mun ñu xotteeku baa ci kanam xotteeku. Loo ko doon def, dañuy bëgg a dal ci kaw waa ji, mënoo ko protéger, xeex ñàkk fayda doy du Yeesu.
gaa yi
kese.
nañu gën a bëgg làmb gën a
Waaw, non, xeexal mbër xam nga nu mu mel.
Ah
Mu ngi mel ne nga fekk benn dof bu toog nga ne ko tàccu ma mu feccal.
Nga di ko feccal, waaw, di ko feccal
Mu feccal la,
Xeexal mbër.
nañ pour man
ba
pertement la.
Bari na fi ay mbër, ay booy yu nekk ci kaso bi, àndoon ak mbër di ko supporter, def ay agression, ñu ngi ci kaso bi ba tey jii kenn
pare per. Waaw.
Mbër mi sax du
lijjantiwu leen.
Kenn faalewu leen,
leen sentir.
Loolu amul sens.
kenn faalewu leen.
Même langage yi dañu war a changer façon bi ñuy waxee.
Waaw, langage bi,
Ay mafia beeg
Communication bi,
waaw.
yooyu yëpp dañu ci war a tenir compte. Mbër bu koy waxati sax,
Waaw, dof beeg, dof beeg, bandi beeg.
Waaw.
mbër bu koy waxati sax dafa jar CNG bi ci
Waaw,
Am naa mandat dépôt.
boppam.
maa la ëpp fit, maa la
Waaw, yooyu ah.
Ma man na dépôt, nuyu ma sàmm juróom benn, nuyu ma sàmm 50.
Te pourtant pour man ku ci bëgg a def sa bopp nit rek, boo duggee arène nationale war nga def sa bopp nit.
père bi ko
Parce que boo xoolee amateurs yi fi ñuy toog ak li ñuy sol, xaalis a ko jënd.
civilisé, billaay.
Boo defee ni ñoom def ko dem toog fa.
Dama ne Dama ne ñi ñu àndal ñoo gën a yokk seenu ndof.
Comprendre nga? Waaw.
Ñu ko dolli am xel.
Ma dugal la, ma dugal la.
Waaw.
Fu mu bëgg a teg tànk pour foofu
Ah. Père Ray, doguma la père. Fils de Balla mooy woote.
Fils de Balla kooku moom loolu moom.
Joxal ma ko moral.
Loolu moom information la. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, Père Ray.
Waa fils, na nga def?
Naka mu lépp jàmm?
Ah, yow fii nga duggee am na solo.
Waaw, dëgg la kay, maa ngi doon seetaan seen émission bi.
Waaw, parce que xam nga tamit Baye Ndiaye dugg na fi sànq.
Waaw.
Parce que combat bi dañ ko annoncé depuis démb, mu nekkoon un combat boo xam ne c'est un combat capital, réew mépp di ci waxtaan.
Waaw.
Kontaan ci ñu xaw ci déggaat yu sew yooyu am ci biir.
Waaw.
Yow loolu bi nga ko déggee d'abord, nan nga ko jàngatee ak situation actuelle bi fan la toll?
Waaw, avant tout maa ngi nuyu ñu nekk si plateau bi yëpp ñëpp. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Fils, s'il vous plaît, yokkal sa kàddu tuuti.
Waaw, ma ne maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñi nekk si plateau bi yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Combat bi, waaw, combat bi comme ni ñu ko yëgee loolu laa ko yëgee. Damaa xëy suba dégg ñu ne xawma Thiatou Yoff nee na d'accordul, ay patati et patata, ay détails. Man loolu laa ci ama. Waaw, te moom moo taxawoon si télé fii wax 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 lu ko neex. Kon buñ la seetee kañ bul taxaw ne dina pare wax wala nga naan ay du ma def li.
Non, man dégguma la bu baax. Attends, Fils de Balla.
Waaw père, yaa may dégg?
Waaw, est-ce que doo déplacé wu tuuti comme ça wax bi gën a leer?
Non, man ci oto laa nekk nii, ci oto laa
Ah, da nga nekk ci oto. Waaw, kon ay woon nañu ko daba daaxe rek ñu xool wax bi nan lay mën a génnee.
Voilà, ci oto laa nekk nii.
Waaw, aywa, continuer, waaw.
Ma ne loolu laa ci ama, li si gars yi am laa ci ama. Xëy naa dégg ñu naan ay Thiatou Yoff nee na du bëre spécial, du bëre spécial. Yaa ngi comprendre? Loolu daal laa ci am.
Mais loolu yow bi nga xëyee dégg loolu, est-ce que jokkoo nga ak promoteur bi Baye Ndiaye?
Non, Baye dégganteeguñu nag, dégganteeguñu nag, dégganteeguñu.
Ah, ba tey waxu leen ci yéen ñaar.
Non, waxuñu si ñun ñaar ba léegi, waxuñu.
Kon daal yow nan nga gisee mbir mi? Yaa ngi jàpp ne ba tey combat la boo xamante ne nii taxaw na.
Ah, xam naa daa parewul rek, xam naa daa lu muy seetlu ci combat bi bu paree rek, xam naa moo tax muy nekk naan di leen may di def loolu.
Ah, da nga xalaat ne dafa bëgg a génn ci combat bi.
Ah, yow tamit père yi moom moo fi taxaw ci internet bi wax fii ñu xas-xas loo maag moom. Ñu taxaw fii wax loolu dañu wax ko tey ñu ne la kaay jël sa avance nga bañ. Naan ay du ma def lii, du ma def la.
Ah, da nga xalaat ne dafa ñemeetul combat bi am.
Li muy def noonu yëfu tapet la.
Da nga xalaat ne dafa ñemeetul combat bi.
Waxoon naa ko, nee naa ko buñ bëree ba pare di nga xam ne yaa ngi doog a bëre ak mbër. Waxoon naa ko, nee naa ko bu ñu bëree di nga xam ne yaa ngi doog a dajeeg mbër. Voilà. Waaw, bu doon li muy war a dëgg la kay, moom na jël avance bi na ko lekk, moo gën moo xam.
Léegi xam naa ñàkkul moom mu ngi seetaan émission bi comme yow ni nga koy seetaane. Léegi lan ngay wax ak moom ak encadrement am ak li muy wax ne peut-être dafa bëgg combat bi nekk grand combat parce que du bëreel Talfa spécial?
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga Talfa tamit champion la. Yaa ngi comprendre, ñun amuñu daray soxor, soxor nekkul si ñun. Talfa champion la, seen combat moo nekk taxaw. Man bien vrai que man d'accord uma woon, mais après sama staff dañoo toog waxtaan si, ñu waxtaan si maa ngi ñoom, ñu waxtaan bu trouvé entendre. Yaa ngi comprendre? Ñu trouvé entendre, ñu ne après ñu ne ma toog di nga toog amul benn njëriñ, demal bëre ji moo gën. Waaw, effectivement bu ma waxee ma déglu seen wax, ma dem bëre ji. Après moom. Moom la yéex te moom d'accord na moom dimanche. Mu ngi kër Baye Ndiaye.
Ah, dimanche.
Dimanche bu mu kër Baye Ndiaye, moom dimanche bu mu kër Baye Ndiaye.
Ah, moom Thiatou Yoff ñëw na kër Baye Ndiaye dimanche.
Da dimanche bi woon foofu d'accord na, pourquoi mu ñëwaat ba mu ñëw ba tey bañ. Dimanche bi foofu mu ne Baye man pare naa pour bëre, amul problème, loo mu fay mu bëre. Mais yow ñu fay la kese bu baax tamit sa nga taxaw fii ñu ne la kaay bëre, nga naan ay non, c'est-à-dire dugg na fi génn fii.
Mais yow nangu nga bëreel Talfa ak ama neex spécial bi?
Waaw, yow man xoolal, man pare naa pour bëre. Man lamb laa fi nekkal, pare naa pour bëre.
Kon yow daal ba tey jàpp nga ne combat bi daal day am.
Ah non, man moom jàpp man naa maa ngi toog jàpp sama ñaam rek, maa ngi toog sama ruq jàpp sama ñaam.
Ah, merci fils, merci beaucoup.
Ok père, jërëjëf.
Kontaan nañu ci leeral yooyu, jërëjëf. Jërëjëf fils de Balla, mais nag vraiment Thier.
Waaw.
Merci parce que lii aussi vraiment c'est important.
Bien sûr.
Ñu am fils de Balla aussi. Bu ñu mënoon am Thiatou Yoff aussi dina baax. Mais xam naa ne peut-être moment bi gaw ma ne pour l'instant dina nangoo wax.
Ñi ñuy seetaan de waxul it ku ne la war naa mën a wax.
Thiat, waaw, yaa ngi sama numéro wala bu la neexee rek man ma essayé woote ba xam rek.
Xaaral man aussi sax ma jéem ko tenté ndax dinaa ko jot.
Waaw, essayé woo ba xam rek,
War naa mën a wax nag.
Mais Ndiouga, nan nga déggee Thiatou Yoff?
wala ku ne la
Kii nan nga déggee fils de Balla?
Fils de Balla pare na pour bëre. Te Fils de Balla la bëre ci làmb ji, est-ce que Thiatou Yoff bëreegul na ko? Man la yaawu jaal njëkk laa bëre sax teew yow sa combat mooy sa grand combat. Nañ bàyyi yooyu.
Xam nga suma papa père Max Mbargane day wax lu am solo. Mu ne mbër bu ndaw du préparé, day pare.
Day pare.
Te maa ngi entraîné rëy làmmiñ la ba sumee ko ñu xam ne yaa ngi liggéey.
Noonu la jë.
Mais mbëri ñoom ay mbëri ndaw lañ. Saa bu ñu la fëggee war ngaa pare, bu doon dimanche prochain sax.
Xale bu ndaw.
War nañoo mën a pare pour dem bëre ji. Waaw, quand même. Ok.
Donc Thiam, yaakaar naa ne dégg ngeen Fils de Balla li mu wax. Moom il est prêt pour bëre, bañul bëre spécial parce que nee na moom loolu intéressé wu.
Waaw, mooy li ma doon wax sànq rek. Xam nga tey Fils de Balla dafa toll foo xamante ni ci làmb li mu war a def pour man ci làmb xaaj bi def na ko. Comprendre nga? Parce que tey ngemb loo xamante ne général bu Malika mi ngi ci, Gora Sock mi ngi ci. Comprendre nga? Ñeneen ak ñeneen mi ngi ci.
Jënte.
Yaa ngi dégg? Pour man tey kooku noonu tollatul ay grand combat laay bëre wala spécial laay bëre. Li am solo mooy nga bëre daan, jéem a dem fekk tonor yi ci kaw.
Jeex na.
Waaw, parce que pour man tey tanoor yi ñu ngi ci kaw. Te ñooñu pour nga bëree ak ñoom du ay wax. Da ngay bëree daan. Mais yow boo bëree, ñaanuma ko Yàlla sax, boo sonnee tey na grand combat laa bëgg a bëre, nga bëgg nga bëre grand combat ñu daan la ko. Boo amatee combat di nga bëre combat spécial.
Spécial, waaw.
Pour man li am solo mooy bëre daan.
Daan.
Heure boo bëree daan yaa ngi grand combat. Mais premier combat laay bëre, deuxième combat laay bëre, lépp amul solo. Li am solo mooy ñëw ànd ak say mbokk jargandal, amateur yi kontaan, supporter yi kontaan, nga yeewi say mbokk.
Dëgg la.
Te nag Thiam, moo xam ne affaire bi nga daraja.
Jeex na.
Waaw.
Daraja da ngay bàyyi ba mu agsi, waaye boo ko rañaane mu ñett la. Nit ki war a tëpp sa dënn na man fii laa war a teg sama tànk. Fa ngay teg sa tànk da nga war a teg ay rampe ba àgg fa. Comprendre nga? Du ma bëreel diw deuxième combat, diw moom jamono mën naa ñëw sax mu bàyyi la ci bayal bi yow. Dox dox bi te dox dox bi. Mais Modou Lo Issa pour joxe rek exemplaire. Alors Issa kan moo ko dàq bëre? Kenn dàq ko bëre.
Communication.
Mais Modou Lo fi mu jaar ba agsi fii, mais Issa nga bayal ba nga ci baax ba toog. Kon làmb moom mu tëdd noonu. Kii du ma ko bële spécial, du ma ko bële deuxième combat, yooyu ay affaire u xel mu yàqu la.
Kese.
Gars yi la ëmb nag naan la wala ko bële, xam naa sax yow doo xalaatoo loolu ndax yow liggéey nga def muy làmb nga def muy liggéey mooy sa gagne-pain. Mais ñi la ëmb naan la waroo bëreel Talfa deuxième combat, waroo ko bëreel spécial, yooyu ñooñu mënuñu la jox fukki dërëm.